Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Ah, jàkkaarloog jëmm ju tedd ji ngeen xam ni tey ama mën nañu wax ni jafe woon na lool pour ñu décrocher ko, muy Cheikh Baye Thiam Yacine. Dinañ ñëw ci Cheikh Baye Yacine bi. Cheikh Baye Thiam Yacine, lan moo indi turu Yacine? Wax dëgg Yàlla, muy jëmm joo xam ni àddina ñu bari xam nañ ko, rawatina ci diaspora bi, waaye génnam ci internet bariwul. Dina leen wax li tax du fa nangoo di génn lu bari, moom dina ci ñëw. Mais nag fexe nañ ba Allô Sénégal base bi ba seet si ko, waxtaan ak moom. Ñun ñoo ko forcé pour ñëw jël si ko pour mu gindi Sénégalais yi. Gindi Sénégalais yi nag mooy ci wàllu xam-xam, wàllu jafe-jafe, wàllu njariñu sarax, nit ku tëju nan lay mel, ku ubbeeku nan lay mel, koo xam ne loolu laal mu yàqu, lan mooy problème bi, lan mooy saafara bi. Jigéen ñi nga xam ne ñi ngi taxaw mënuñoo am doom, ñii ñi ngi am doom di avorter, dafa bari, parce que secret boobu ñu leen wax ci wàllu doom dafa commencé bari trop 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 trop. Jigéen ñu bari mënatuñoo jël ëmb. Waaye nag jàkkaarloo ni tey gaynde gi, kamfoori gi, Cheikh Baye Thiam Yacine, muy koo xam ni xalimaam du laal suuf, koo xam ni saraxam du laal suuf, koo xam ni lum la ne na lii la, lii la, lu mënta nekk mu ne la mënta ne. Loolu bokk na ci tax ñu seet si ko, mooy dëggoom ak dëggoom. Te ñu mel nii dafay baax lool ci turu Allô Sénégal, ñu leen di wane, dafa am solo. Programme bi nag moom mooy ngeen xaar ko ci wàllu actualité, ci diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, lu tax ñu jël coow loolu teg ko ci suuf, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, li tax ñu jël coow loolu moment bi yëkkati ko, jël procès bi def ko le 2, indiwaat ko le 16, yóbbuwaat ko le 16 mars. Sabab bi dina leen wax li tax loolu. Beneen bi mooy gis ngeen ni ñu def Sonko ci otoom, wàccal ñu yóbbu la ba sa kër, wàccul ñu jël li nga xamante ni si mooy xeer, kenn xamul lan lañ jël dóor ko ci veeram mu toj ba verre bi yëpp dal ci yaram bi. Lu ne mënoon na caa xew. Lan lay indi ba pare wàcce ko këram. Donc mbir maa ngi bëgg a ëpp. Cheikh Baye Thiam Yacine dina ci ñëw. Programme bi nag moom mooy ci wàllu xam-xam, comme niñ leen ko waxee tey, ku bëgg a dégg xam-xam na nga ko xaar, ku bëgg a xam problème yi nekk ci Sénégalais yi ak fu waay mën a nekk sax laay wax, ak làkk boo mën a doon, na nga ko xaar. Alors Cheikh Baye, dañ lay bàyyi nga nuyoo ci turu Allô Sénégal d'abord, ñu soog a ñëw ci question yi, ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi, soog a ñëw ci diggante surtout Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Lan mooy sabab li nga xam ni mooy élection? Mën nañu wax ni sax desatul 11 mois, 10 mois moo ci des.
Aouzu billahi min asheytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billah al aliyul azim. Mouhamad, ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Allô Sénégal, di fekk ku ci nekk fa nga toog, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di ziyaare ñi ci biti réew ak ñi ci biti réew ak képp koo xam ne mu ngi safoo Cheikh Baye Thiam Yacine, di leen wax bismillah, fas nañ yéene waxtaan ak yéen.
Jërëjëf. Ci gàttal, avant ci wàllu xam-xam bi ak actualité, lan mooy Cheikh Baye Thiam Yacine? Yacine bi li ko indi sax laay wax.
Mouhamad Cheikh.
Parce que dañ la invité ci télé, nga ne buñ tudd sax Cheikh bi ba ñu jógee fii, loolu yëpp bëggoon naa nga ñëwaat.
Soo gisee li tax ma koy wax, dafa am ñaari tur yoo xam ne dafa seq sama tur. Man Baye Thiam laa tudd, pour képp koo xam ne ku may seetaan, ndax loolu la ñu suñu waajur tuddee. Waaye cheikh bi mbir la moo xam ne muñ bëgg a doon la, nit ñi di ñu ko ràngal, te ñu ngi ñaan Yàlla bokk ci ñuy doon cheikh ci réew mii. Ndaxte baatu cheikh mooy sëriñ, dañuy ñaan Yàlla ñu nekk sëriñ, ndax moom lañ bëgg te moom lañ opté pour nekk ko. Te ñu ngi def lépp loo xam ne lu ñu ko mën a may la ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu jub ak jubal. Yaasin gi nag ñun suñ cofeelu bopp la, mooy ñun dañoo doon ñoo xam ne nii dañoo tànn saare alquran yi, muy 114 yi nekk ci alquran yépp, yépp a baax, yépp alquranul karim la. Waaye ñun ñoo xool Yaasin ginnaaw bañ xamee li nga xam ne subhaanahu wa taala wax na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeralal ñu ko, ñu jël ko nag def ko mu nekk suñ kunnee, mooy suñ sirnoo, teg ko ci suñ tur. Loolu moo andi Cheikh Baye Thiam Yaasin gi. Ndax li tax Yaasin nag, lépp loo xam ne Lamine maa ngi koy yëngatu, wala maa ngi koy liggéey, wala maa ngi koy defal jaami Yàlla yi, dama cee am base boo xam ne bu kenn amut la wala bu lëw ci lu nga xam ne moom mooy suratu Yaasin. Te Yaasin ku nekk xam na ne moom mooy xolu alquranul karim, te mbir mu nekk nag boo jotee ci xol ba deseetoo ci dara. Lii moo tax ma tàmmu Yaasin.
D'accord, ça fait un an ñu ngi lay topp ci turu Allô Sénégal pour jël si la. Laay wax, ñun ñoo mën a seede loolu, mais affaire bi dafa xawoon a dëgër parce que daw nañ ci bay bëgg a dee, mais buñ la laajee rek nga ni may leen ma tuuti. Boobu lan la ci daaw ba ren, ren nga soog ñu accepter lii, te daf ma bett sax, yëf yi daf ma bett.
Seydi Mouhamed, boo seetloo jamono bi dafa yàqu, te internet bi man bokk naa ci ñi waxoon ne sax du ma taxaw di def ci plateau, di ko def ci site internet yi. Li taxoon ma def loolu mooy li nga xam ne moo ci ne doon caaxaan dafa bëri. Te dafa bëri nit ñoo xam ne dañ cee yàqule.
Mbir mi nag dem ba ñiroog loo xam ne feccam gune la. Su boobaa nag ñi nga xam ne dañoo xam seen bopp dañoo wax magum lëndëm, su fekkee kenn xamul fu mu toogee moom mu xam fan la toogee. Moo tax may moytu yenn génn yi nga xam ne maa ngi koy def, parce que damay bañ ñi boole maak ñenn ñi nga xam ne dañuy ñiroog leneen. Te man dama préféré samay génn ma koy def ci yenn plateau yi nga xamante ni dafay permettre doomu aadama bi mu jëriñ ñi, waaye dafay permettre tam doomu aadama yi ñi mën a xam ndax kii li muy wax dëgg la ci moom wala déet. Nee naa la man télévision ak rajo laa gën a opté, ndax li tax mooy may faral di bëgg yooyu, damay wax ne képp koo xam ne Cheikh Baye Thiam Yacine jëflante naa yow te kontaanoo ci moom, wala mas na la nax benn bis, wala mu mas a lekk sa benn dërëm te li nga xam ne moom nga deelante moom deful ko, wooteel direct nga gàcceel ko ci plateau. Léegi nag loolu mënul nekk ci site yi ndax dañuy enregistré dal di ko tegal nit ñi. Du damaa xeeb, waaye damay tànn nag yi may dem. Moo tax it bii tam ma opté ne danaa d'accord waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy ci xam-xam, ndax ñi ci yàqulee bëri nañ, waaye ñi ci defaroo yi tamit bëri nañ.
Par rapport ak ñaan gi ni mu mel moo waraloon nga ñu doon xaarloo, parce que li nga gis jëmul kër.
Te beneen bi itam sama jot mayut ma yenn yi tamit, ndax yéen a ko gën a gis, maa ngi nii daa iman foo toll yaa ngi yor soxlaay jaami Yàlla yi, amoo joti toog, amoo joti nekk, damay génn di dem Saalum tamax naa gépp garab bu may utiliser maa ko utiliser sama bopp. Lépp ku may defal ñaanit soo wootee mën ngay jot direct, maay defal sama bopp lépp lu may def. Loolu nag mënta ànd ak jot daa iman foo toll rek ne salaamaaleykum ci site internet.
Ok, jërëjëf mbokk yi, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi, ñaar la. Bu fekkee da nga ko woo jotoo ko, bàyyi message WhatsApp. Léegi dama bëgg ngeen déglu man ak moom ñu waxtaan, mun ngeen teewlu vidéo bu leen yàkkamti. Xam-xam bi ci en résumé rek, ci lu gàtt, ci 2 minutes, naka la ñëwee? Est-ce que nit ki dafa war a yëngu ci wàllu ñaan listaxaar soo ko ñaani? Mais sa jaar-jaar lañ bëgg a xam par rapport ak ba ni ngay ñëwee Ndakaaru, ni nga jaaree université, jaar institut islamique, fu ne nga jaar fa, macha Allah. Bëggoon nañ sénégalais dañuy bëgg di déglu loolu ci yow pour ñu xam kan mooy kii di wax kan la.
Xam nga sëriñ, loolu dafa am solo sax. Xam nga doomu aadama bala ngay am sawxu, mooy li ñuy wax mooy mbëggeel pour seetaan ki ngay seetaan, dafa laaj nga xam kan la. Waaye damay wax ni ci gàttal, ndax nit mënta wax ci boppam, waaye liñ mën a xam daal te xam ko mooy Mouhamed, ñun Yàlla suturaal nañu, jàng nañ bi ñu waree jàng. Jàng nañ alquran ba Yàlla may ñi si li ñu si may. Du ma wax man bokkuma ci ñuy wax ne xam naa ba dajal. Jaar naa école, am diplôme yi ma war a am yi nit ñi di am. Tey ki ñuy tuddee intellectuel, diplôme yi muy dajale mooy bac plus. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla baaxee na ma ko. Tey tamit loolu it bi mu amee, ñàkkuma métier. Man damaa am métier te wax naa ko waxati ko, mooy dama am beneen métier moo xam ne mu bokkut ak toog di ñaan la. Ca métier moom nag bi ma lii feeñoo, te fi lii feeñu gi duhut loo xam ne dama naan ay dama donu, dama judd wala daf maa dab, du ma waxee noonu. Mais man sama waajur moo ma nàmpatal ci lii, may ma ci ndigal. Ba ma demee nag ba nga xam ne nii demande bi dépassé na sama jot, ma obligé ma démissionné ci sama fonction, toog nag di ñaan, di ñaanal jaamu Yàlla yi, ndax ñaan man jaamu Yàlla moom laa ko defee. Ndax ñaan métier dafa doon mbir moo xam ne Mouhamed du nit day tëb rek dugg ci. Dañ koy jàng, donn ko taxul nga xam ko. Parce que doon sama baay médecin la woon, man médecin laa amut fenn. Da ngay jàng tarbiya, gëstu ba xam nga jub, fas yéene nag def li nga xam ne moom mooy jubal.
Kon gëmoo ñuy wax dondu, gëmoo?
Déedéet, yooyu taxawut, parce que sa baay sëriñ loon taxul nga doon sëriñ. Suñ sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass daraan wax mooy lu fi yàqu yëpp doomu sëriñ see ko fi yàq. Ndokk bi Yàlla amutee doom, ndax Yàlla su amoon doom dana bokk ci ñuy gën a yàq àdduna bi. Kon affaire du question sama baay sëriñ loon, man sëriñ laay doon. Man doylowuma sama waajur li nga xam ne gëstu na ko. Wax naa la ko bis ci beneen plateau, ma ne la Yàlla daf ñu suturaal ñun bi ñu jàngee ba am diplôme yi ñu war a am, ndaxte alhamdulilah am nañ certificat, am BFM, am bac, amaat bac, parce que baat bu reelu li la ci nit ñi. Li tax ma wax loolu mooy ñun jamono bi ñuy am suñ bac, ndax bac franco arabe lañ nekkoon boobu, état reconnaître gul li nga xamante ni moom mooy bagu arabe bi. Damaa obligé man ñëw inscrire waat ci bac bu Soudan, am ko muy bac boo xam ne bac étranger la, ba pare dugg université. Loolu nag Yàlla suturaal ñi si suñu waajur, ci loolu la ñuy yar, mooy jàngalooñ nañu. Waaye nag utoon na moom xam-xamu boppam, ndax sama waajur man wër na 52 pays Afrique yi, génn dem Saudiya, dem fi nga xamante ni moom mooy ci yeneen continent yu bokkut ak Afrique. Yaa ngi dégg, gëstu lim gëstu, daraan ma wax doom jàngal rek, lépp loo liir si samay bagage da nga ko xam. Doyloo loolu, ndax damaa teg loolu fële la dem utali nag sama bopp man, ndaxte lu mat 15 at maa ngi gëstu ci xam-xam bii ni njëkk may taxaw ak nit ñi di wax ne ñëw leen.
15 ans.
15 ans yoo xam ne yu mat yu ferme la, yoo xam ne bët bu set ci laay xëy, ci laay gontu, ci laay wàcc. Gëstu xam-xam ba tey jii may wax ne lépp lu may liggéeyee, lépp lu ma sama waajur bàyyoon, dama ko lem teg ko, parce que moo ko man kenn. Man lépp lu may liggéeyal jaami Yàlla wala ma leen koy wax, man maa ko gëstul sama bopp. Moo tax ma andi Yaasin bi tuddee ko sama bopp, ndaxte sama waajur Baye Thiam la ma tuddee, ma toll ci Yaasin parce que maa gëstul sama bopp sama xam-xam. Alhamdulilahi rabbil alamin, liñ ci am doyul ñu, waaye nag maa ngi ciy faj soxla.
D'accord, jërëjëf, yaa ngi ciy faj soxla. Léegi ci faj soxla yooyu, Seydina Lamine, ci la ñuy ñëw. Bi njëkk moom mooy ginnaaw faj soxla yi mooy problème mu jaam ñi. Bi njëkk moom mooy léegi dañuy gis ni jigéen ñu bari Ginnaaw, parce que liñ lay laaj xam, macha Allah, dañoo gëstu say mbir, xool sa biographie, xam macha Allah li ne ci yow avant ñu ñëw. Donc jigéen ñi nga xam ne tey mënatuñoo jël ëmb, ñii soit jël nañu ba pare muy tuuru, lan mooy problème bi? Waxuma ki romb weeram.
Xam nga, mbiru doom dafa doon loo xam ne man dama su ma ci wax sax damay ànd ak mbégte, mais damay am yërmande. Parce que sëy amoo doom, li mu mën a yàq moo bëri ci doomu aadama. Te doom dafa doon loo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafay puugarewoo xeetu yonent Yàlla maanaam, ndax damay takkante leen ndax ngeen am jur ay doom. Kon boo nekkee ci sëy amoo doom, fitna fa la dalee. Waaye mbiru am doom, Lamine, damay la wax li koy causé nit ki mu ñàkk koy am dafa bëri trop. Ndaxte nit rab mun na ko jàpp tax du mën a am doom. Nit règle am mën na ñàkk normal tax du am doom. Ñàkk normal règle, rab dana koy def, naturel dana koy def. Seytaane itam dana koy def. Boo déggee ma ne la seytaan, li ma bëgg wax mooy nitu guddi laa ci jublu, mooy li ñuy wax dëmm. Kazalik itam nit li ñuy tuddee fibrome mën na tax nit du mën a am doom. Hémorroïde mën na tax nit du mën a am doom. Ak yeneen yoo xam ne nag mooy ñu fas la, parce que am na yoo xam ne suñ la ko defee da nga sëy ba dee te doo mas a am doom. Am koo xam ne Yàlla da koo bind uniquement nag mu jaasir.
Laa ilaha illallah.
Jigéen ñoo xam ne aqiim lañ, mooy ñoo xam ne Yàlla mayut leen ñu mën a am doom ci kaw suuf. Loolu nag yow sëriñ bi, bu fekkee ñëwal na la, li lay permettre nga mën a xam nan ngay fexe ba dimbale kii mooy seet. Te waxoon naa la bis Muhammad ne la man du may seet, damay gis. Te du ma liggéeyal mbindeef ci kaw suuf te duut ne dama laa xoolal li nga xamante ni moom mooy sa mbir. Te su ma xoolee ba xam lan la, su ma ne la mën naa ko, bul ci teggi baat, dama koy def. Ndax du ma wax nit lu ma du def, du ma wax nit lu ma mënut. Bañ naa ba bu ma lay seetal sax du ma la tiit, ndax lépp lu ma la wax rek xam naa ko. Lu ma leer ne aw ma ci saafara sax du ma la ko tudd. Parce que loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax nee la lii nii ñun dañ ciy jiital suñu borom njëkk ñu ci jiital doomu aadama bi wala loo xam ne àdduna la. Mbiru doom nag dama ciy sant Yàlla, li passé laa xam. Man daa iman samay wax dama koy mesurer te damay wax li ma xam. Mosuma cee jëflante nit mu mere ma.
Laa ilaha.
Fii may wax ak yow nii, bëri na ñoo xamante ni tuddee nañ ma doom, jëflante ak ñoom ci mbiru doom moo tax ñu tuddee ma doom. Waxuma sama turandoo yëpp nag looloo tax de, mais bëri na ñoo xam ne dama leen liggéeyal ñu am doom ba pare tuddee ma ko. Te bu ma lay liggéeyal ci wàllu doom, dama naan la kaay, su ma ko seetee ba xam ne yow mii xam naa li la dal, dama naan damay dindi li la dal, li la ko gàllankoor ba pare, danaa la defal di nga am doom, te sooy am doom yow yaay tànn góor wala jigéen.
Laa ilaha illallah.
Baax li ma lay wax. Man damay
Laa ilaha illallah, déglu leen rek.
Góor wala jigéen ngay am. Ñaareel ba mooy dama naan la seex nga bëgg wala benn doom, ndax subhaanahu wa taala Yàlla amut lum tële. Du man maa man lu ne de, du ñaana man lu ne de, waaye ki ñuy ñaan moo man lu ne.
C'est comme hôpital mooy xool defal la écho ne la góor la wala jigéen, waxantuma la.
Man dama lay wax lan nga ci bëgg, parce que comme ñaan naa doom war a am, mën naa war a mën a ñaan nag mu nekk góor. Te dafa am secret, ndax am na secret yoo xam ne soo ko defalee jigéen doom lay am te góor lay am. Am yoo xam ne seex lay doon, am yoo xam ne jigéen lay doon. Borom moom mooy tànn. Beneen ba, du ma ñaanal kenn ci mbiru doom itam te duur ne damaa jokkoo ak sa borom kër.
Mais xaaral, kon Cheikh Baye, maanaam ñaan am na secret woo xam ni di nga xam di nga ko mën a ñaanal pour mu am góor wala jigéen su bëggee.
Loolu am, parce que xam la mooy tax xam-xam dañ koy gëstu lam, te xam-xam dafa am te fa wér. Te li may wax duut lu may toog di ko wax, dama ko def defati ko. Man ay chrétien sax ñaanal naa leen ñu am doom tuddee ma ko. Kon waxuma la koo xam ne jullit la, te ci alquran kese moom laa la koy defalee te ci laa koy matalee. Alhamdulilah, damay xam nag sa borom kër, parce que du ma ñaanal benn jigéen te xaw ma sa borom kër wala mu jox la ndigal. Ndax li tax may def loolu noonu mooy nit ki mënoo ko may doom te fekk borom këram àndu ci, parce que foog mu jaxasoog borom këram. Bu ci àndul nag, nan la ñuy bu bés ba mu ko war a def wala bañ war a jaxasoo, su fi nekkul, su boobaa dafay nekk loo xamante ni moom du mën a sotti.
Ak a jub.
Kon su ko defee beneen bi, bu dee Sénégal nga ne moom, dama naan waaxul ak yow sa borom kër ba ngeen ñëw ba ci kër gi, ndax da nga fi ñëw ñëwaat fi.
Bul ñëw mukk yow kese.
Déedéet, parce que jigéen buy dem ci barab te borom këram yëgul ko, la ca mën a xew moom moo bëri. Te fooy dem dafa demati te sa borom kër yëgul la, ndog dala caa mën a fekk wala mu am benn bad chance, te jamono ji dafa yàqu. Ndax man bañ naa ba su may recevoir jigéen ju bëgg doom, moog jëkkëram ñoom ñooy toog. Ndax xam nga Lamine, der yi moo yàqu jamono ji. Li yàq der yi nag mooy ñiy xam-xam lu te xamuñ. Parce que jigéen ñu bëri ci mbiram doom ñu ngi leen di tëddee.
Laa ilaha illallah.
Ci mbiram doom ñu ngi yàq seen àdduna, di leen jox ay reen, seen reen yi di yàqu ci ñu bon ñi. Léegi nag loolu ñu baax ñi rek ko mën a dindi. Boolewuma sama bopp de, mais mosumay jëflante nit ci mbiram doom te kontaanut. Ba fii may wax ak yow, am na ñu ma jëflante ñu ngi ci 6 mois.
Ci loo xam ne moo koy defal boppam, ay traitement yoo xam ne.
Nga ëmb, damay traité, dama lay traité ba nga jël ëmb, ma fexe ba ëmb bi du tuuru, parce que am na koo xam ne danay jël mais day tuuru. Am na loo xam ne soo ko takkee sa ëmb bi du tuuru. Danaa fexe ba doo ëmb rab, ndax bëri na kuy ëmb doom, doom ji juddu nekk rab. Ndax man li may ci sonnee ci mbiram doom du question fexe rek ba nga jël ëmb.
Danaa fexe nga jël ëmb, danaa fexe nga jël ëmb bu baax, danaa fexe ba ëmb bi ba du tuuru, danaa fexe tam ba duñ la césarienne. Mas naa ko wax sama sortie, ma ne hôpital yi suñ déglu woon ñu mel ni Cheikh Baye Thiam Yacine, césarienne dana wàññeeku, waaye loolu du arrangé hôpital.
Maanaam nit jël ëmb, nga fexe ba bu jëlee ëmb kenn du ko opéré.
La xam nga ne nit bu nekkee ci matu, man am naa loo xam ne su ma la ko wanee nga xool ko WhatsApp, su ma la ko envoyé boo ko xoolee rek am doom. Damay wax ne boo ko wan sax jigéen boo xam ne matul, parce que su ko xoolee mën na avorter.
La ilaha illallah.
Kon su ko defee loolu pour lan césarienne bu mu am ci nit ki mu am doom voie normale te mën a amaat beneen doom. Beneen ba xale bi su juddoo damay fexe man topp ci ba xale bi da nga koy yónni, tàggoo na ak yow nag. Da nga ko yónni mooy danaa ko defal mbir yoo xam ne ci wàllu kaaraange, ci wàllu téere yum takk, da ngay yónni xale bi.
Nga xam ne bu juddoo kenn du cat du ko topp.
Ba màgg ba mën a dox nga yónni ko ci 2 atam. Su boobaa nag yow la cay tege yaa koy wutal yow yaa ji.
D'accord.
Mais man soo bàyyiwut fii laay topp ak yow ci mbiram doom. Du ma yem ak yow ci ëmb rek de.
D'accord Cheikh Baye, macha Allah, li ma leen wax rek, teewlu leen, bu leen yàkkam, des na yeneen. Lamine, xanaa jommi nga. Léegi beneen bi moom mooy dañ la wax nga tudd rab, kon est-ce que gën gëm nañu ne rab day yàq ëmb? Ci yan cause la rab bi yan signifie?
Xam nga man rab am naa ci xam-xam yu bëri, ndax nee naa la 4 heures de temps ku koy def émission ci rajo di wax ci mbiram rab, xam nga ci dara. Rab dafay yàq ëmb yu bëri. Rab nag suñ ko waxee mooy jinne ju bon. Rab baatu wolof la, maa ngi dégg nag ñu koy jaale naan rab jinne. Xoolal benn bi moo am mooy jinne la, waaye ju bon ji mooy yàq loolu. Ndax nit mën na am àndandoor ba bu ëmbee lépp lu mu jaxasoog borom këram mu tuuruwaat. Xam nga am na jigéen ñoo xam ne bu ñu tëdd ak seen borom kër suñu paree la doon dem day génnaat. Am ñoo xam ne dañuy xat ba duñ mën a tëdd parce que dañ leen di fas. Am ñoo xam ne da ngay ëmb ba ëmb bi toog, rab fekk ko fa sotti ko ndox mu tàng, ëmb ba dal di avorté wu yàqu. Loolu nag dañ lay traité ba loolu sori la. Bu dee ku am àndandoor nga, moo tax may la du ma liggéeyal mi def te seetalu ma la. Maa ngi ci profité sax di wax ñi nga xam ne dañuy woo jokku Cheikh Baye Thiam Yacine pour mu leen di seetal, bul sonn, nee naa la képp man appel absence bu ma fekk sama téléphone dinaa rappeler borom. Man doo ma woo jotoo ma, soo ma jotul bul yàkkamti, dinaa la rappeler. Soo ma envoyé vocal dinaa ko lire te dinaa la tontu. Su ma la liggéeyal foo mënta nekk danga ma dinaa la fa fekk yónnee la say bagage. Kon awma problème ci loolu, waaye nag du tax nag ma am sama jot ba téye sama kursi da ko dagg ngir yow. Ku may seetal itam bul hésiter, lu ma la wax loolu laay seetee, bul werante te bu ko waxaalee loolu lay doon, parce que man new ma ci waxaale. Léegi nag su boobaa wàllu rab nag bu jàppee ki nga xamante ni moom mooy jigéen ji, nee naa la mën na la jàpp ba doo am jëkkër sax, mën na la bàyyi nga am borom kër te doo mën a jaxasoo ak moom, wala muy néewal kàttan sa borom kër. Bëri na góor ñu néew kàttan jamono ji, rab moo leen ko def te seen jabar a tax. Dégg nga wax bi, mën na la jàpp itam nga dem ba nga xam ne sooy gis règle yow dafay métti métti ba da ngay tàggoog sa sago. Bëri nañ jigéen ñu am problème mu règle, ngay dem ñu naan la lii la laa la, fekk règle ba seytaane moom moo ci laxasu. Mën na la jàpp itam ba boo ëmbee ëmb bi dafay yàqu, loo am rek mu wàcc mu wasal, mooy ëmb bu ñëw rek dafay dal di tuur, day dal di daanu. Mën na la bana nga ëmb ba war a am doom, mu ne tey nga dee wala mu jël sa bakkan.
La ilaha illallah.
Ne du judd mooy ñi nga xam ne dañuy dem ba dépasser seen mois, yaa ngi dégg, wala matu mu të. Su boobaa dañ lay césarienne, gune gi judd du mat, wala ñu dugal ko ci couveuse wala nangam ak nangam, yooyu yëpp rab da koy.
Léegi lan moo ciy pexe bi ci ginnaaw loolu nag, Cheikh Baye, ki nga xam ni ñëw na ci yow, noo ko mën a dimbalee par rapport ak soit mun ta jël wala mu jël ba jéggi weeram, lan moo ciy solution bi?
Mohamed, ki amul borom kër fa laay commencé, ndax doom du am te borom kër amut. Mën naa la dimbale ba nga am borom kër. Yàgg naa di ko wax di ko kafo sax, man ñi lambu laa soxla. Soo amee borom kër danaa la dimbale ba nga set ci sa yaram, nga am li nga xamante ni mooy jël ëmb. Ba nga set ci sa yaram nga gérer ëmb bi. Ba nga set sa yaram nga am doom, nga set ba dem di ko yónni te musiba yi yëpp du la ci fekk. Xam nga loolu ay weer la, te kuy jëflante ni di ko jox ay dige ay weer, c'est parce que su gisul lu ko doy du la topp ci loolu. Dégg nga wax bi? Waaye dama ne mbiru rab bii may wax, am na mbir yoo xamante ni ci wàllu yu may defar man ci alquranul karim di ko boole yenn sunguf, soo ko sangooyee ci taxawaay nga tàggoog rab. Man andil nañ ni muy caddi caddi, dama ko koy jox mu sangoo ko rek dem ñibbi, ñibbil boppam. Yooyu awma ci problème, awma ci sax jaaxle.
Kuy caddi caddi.
Te su ma la mënta faj, su ma ne la jàkk dama naan la demal ñibbi, du man maa lay faj, wala ma yebal la ci ki nga xam ne moom moo lay faj, parce que man new ma fi pour di wax nit ki ñëwal desal ci man wala nangam. Man loolu du sama affaire. Li ma man daal soo ñëwee danaa la ko defal, te su ma la ko defalee nga gis résultat, parce que du ma fi ne amul tam kenn ku may faj naan la suba mu faju.
Cause bi tax ñu jëli ko, je pense que sénégalais yi xam ngeen li tax ñu jëli ko.
Parce que dafay yomb nit ki mu naan la soo ma defalee li ñaata fan la. Man damay wax ne boo ne salaamaaleykum sama kër, balaa ma lay defal dara sa xaajo faju, loolu laay ñaan Yàlla. Léegi nag kuy ñaan nu mu gën a gàttee noonu, yoonam new ci sori naam soriwul. Subhaanahu wa taala mooy may, mais yoon yi ñu koy ñaanee nag xam naa ko, ndaxte daf ñu tegtal ay yoon, te ci turu Yàlla la, te ci man ci loolu laay liggéey, te Yàlla nee na ku ma ci xoo ma xuy la.
D'accord, léegi ki am jëkkër, pexe bi mooy fexe ko ba ñaanal ko boobu jëkkër ñu jaxasoo.
Ñu am jël amul. Man kay ku ma ñaanal ba nga am jëkkër moom bul sonn, doom moom da nga koy am ak jigéen boobu mënta doon ci kaw suuf, parce que su ma lay ñaanal pour nga am jëkkër, sa yaram nee naa la dara dootu ci nekk, doom gisuma ko la koy tere am kanaa sëy. Ndax nee naa la programme bi dafa yàgg, moo tax ñu bëri ci jigéen ñi bu ñu amee jànq rek lañ ma koy andil.
Danaa fexe ba jànq bi, képp góor gu ko jéem a violé, boo ko tiimee doo nekk góor. Fexe ba dana am jëkkër te du am jëkkër ju bon, day am jëkkër joo xam ne ju normal la. Fexe ba moom rab du ko topp. Su amee jëkkër nag, nee naa la képp koo xam ne ci sama loxo nga jaar ba am borom kër, nee naa la da ngay am doom, parce que turandoo yu may am loolu la di, ndax nit du la tuddee doom te sa jikko doyu ko. Nit du la tuddee doom te kontaanul ci yow. Nit du la tuddee doom te xamul la. Mais ki nga yoree fekk mu nekk jànq, nga dem ba mu am jëkkër sa kanam, nga dimbale ko ba mu am doom, kooku jëkkëram day dem ba dalay sopp ba dalay tuddee doom.
D'accord, aywa.
Turandoo yi noonu laa ko amee.
Ok, macha Allah. Kon njëriñu doom li ci des nag xaju ci émission, parce que bii semaine prochaine dina ñëw moom spécial wàllu njurum doom. Mais dañ ko, mais kii ko am mais ki nga xam ne dem na ba am ëmb ba romb 9 mois yee jëm, loolu lan la?
Waaw, loolu rab da koy def. Rab tam danay ñàkk def loolu, liggéey danay def loolu. Est-ce que yëg nga ne jigéen danay ëmb, nga def fas yoo xamante ni moom doo am doom, du himbi? Te loolu ñi koy def mooy en général jigéen ñu bon ñi nga xam ne dañuy ne ci dëkk kër yi, parce que léegoo nga nekk ak sa wujj mu am doom, mu ëmb, nga ne kii du ko fi juree. Nga def dem lu ci nit ku saay-saay, mu fas ko façon fas boo xam ne doom jooj du wàcc, day tagu rek ci kaw. Loolu nag ci laay wax ne maa ngi cee xam-xam boo xam ne su ma la ko wanee rek nga ëmb, nga himbi. Bu fekkee xamante wuñ ba nga toll ci situation dépassé nga sa weer, maa ngi loo xam ne su ma la koy jox nga naan ko wala nga xool ko rek nga tàggoog moom.
Ok, dañuy ok, jërëjëf. Léegi dañuy ñëw ci beneen question, deux dernières questions, ci question actualité. Nee naa géej la, li nekk ci moom dafa bari, macha Allah. Mais kii seetaan wala ngay déglu nit, boo ko dégloo bu waxee rek di nga xam ne kii li muy wax xam na ko wala xamu ko. Alors ci beneen bi ñuy ñëw moom mooy ci li nga xam ni mooy wàllu noob. Tey dañuy mooy bala ñëw ci question actualité, xaar leen ko ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, mi ngi ci ñëw. Mais ci wàllu nopp, ndax war na ci wax lu doy waar ci wàllu Ousmane Sonko, ci wàllu nopp, tur nopp bi, maanaam tur wi nopp, yombal nañ ko quoi, cause yi lan la?
Dañ ko yombal lool te yombut, Mohamed. Xam nga nopp mooy dévier nit ki mu ñëw ci yow. Yaa ngi dégg, lu ànd jarul defar. Man dama ne lépp ñaar ñu ànd rek jarutul defar. Xam nga lan moo jar a defar? Te fi ñuy xamee ne nopp am na njëriñ te mu doon loo xam ne lu wér la, mooy ñaar ñu mënta ànd wala ñaar ñuñ dëddale, nga fas yéene pour boolante leen. Moom ne waxuma ñaar ñu dox tasee rek de, waaye bu ñu leen dëddale woon ba sànni ko digg géej, juróom-ñaari géej mu wadd fa. Maa ngeeg loo xam ne su ma la ko defalee, ndaw si si boppam dana la topp comme ne xaj di toppee boromam. Nangul la comme ne xar di nangulee ki nga xam ne moom moo ko yar. Noob dafa wér te dafa am, te alquranul karim man moom laay noobee.
Mais bëri na nag, nee nga dañ lay faral dégg say waxtaan ci rajo yeeg ci télévision yi, nga naan mën ngaa wër 70 sëriñ te doo ci gis résultat, parce que la ca war xamuñu.
Parce que li koy waral mooy nit ki mënoo koy defaral benn liggéey te duhut ne da nga koo seetal seet gu wér. Lamine, seet lañ ñu ko man ñoo bëriwut te dañ koy waxantoo di ko kafe. Mohamed, dafa am nit ñoo xam ne nii mënoo leen di liggéeyal dara te xamoo lan mooy seen biddéew, xamoo lan mooy seen rawxaan, xamoo kañ lay jóg, xamoo kañ lay wàcc. Loolu mënul nekk. Ñaareel ba, nit doo ko seetal te xam mënoo ko liggéeyal te xamoo saraxam. Te yii yëpp boo ko xamul ci nit ki, mënoo ko defal dara lu am njëriñ ci moom. Noom nag maa ngi ceeg loo xam ne su ma la ko defee, moo xam da nga koy def sa wajur yu ju ak sa doom bu jubawut. Moo nee la dëkk boo ko sancoon bëgg sax ñu neexoo juboo ba mel ni mburoog sukar. Maa ngi benn façon boo xam ne su ma ko defee nga sul ko ci digg dëkk ba, képp koo xam ne ku manqué ci dëkk ba, ña sa des duñ nangoo reer.
Serigne Babacar Sy, la ilaha illallah.
Rawatina kër, rawatina diggante jëkkër ak jabar. Moo tax nag soo ñëwee na ma damaa bëgg nga noobal ma diw, damay xool ndax takk nga ko wala takkoo ko, wala fas nga yéene takk wala fasoo yéene takk. Parce que déedéet, moom kuy caaxaan du ma la noobal. Mais képp koo xam ne ni koy def ci moom alal la, góor di sonn ci jigéen ba bis jot mu war koy takk, am ñu bañ. Nañ déggante. Danaa la defal loo xam ne ka doon bañ yow boo amul sens mooy ñàkk a nangu, wala bu ko def dafay dee. Parce que loolu dafa métti, nit ku jël investir alalam ci nit ba pare, wala jigéen joo xam ne dafa topp benn góor mu koy mu téye ko, téye ko, téye ko ba mu am nangami at, mu xëy ne day takki keneen nar koy ba. Déedéet, loolu du ma koy fekkee man. Ñooñu rek laay nobal ci ñu amul jëkkër. Bu dee nag da ngaa bëgg jigéen ñi nga def ko loolu noonu, nga koy jox sa alal bis, rawatina ñi nga xam ne suñ mbokk yi ne ci biti la di financer si jigéen ba bis nga bëgg koy takk, mu bëgg andi ay tànki bukki, woo ma nga jox ma turam.
Lu tax nga ni mën ngaa wër 100 sëriñ te doo ci gis résultat? Secret lan la?
Mënuñ ko. Noob dafa yombut, parce que li muy laaj, liy jiitu ci njëkk nga koy def liggéey bi moo jafe, te daf ci bëri gune yoo xam ne kamaatara la ñuy liggéey. Kamaatara mooy lan? Da ngay dem rek sàcc karnaasam nit, wala nga dem ci sëriñ 2 fan 3 fan mu bind loolu la, nga xool la ngay la muy bind rek nga foog ne loolu mooy yëf yi. Man képp ku may jox saafara wala këyit nangam, bu la neexee soo demee sax bu ko utiliser, loolu du mooy faj yëf yi. Man kurus laay fajee soxla yi. Dégg nga wax bi? Mais lee mooy matériel bi da nga koy yóbbu nag. Léegi nag su ko defee kooku noonu bu ñëwee taxaw ne mën naa nopp, dana bind fukki faatiha ak juróom-ñaar, du ko jëriñ dara, du gis dara. Ndaxte ñiy wax fii ñëpp di mënuñ saa nopp du lu yomb. Boo déggee du lu yomb mooy du question këyit gi ngay jàkkaarloo bind, du question fas gi ngay def teg. Dafa am lu ne ca biir loo xam ne baatin la.
D'accord, léeg-léeg ñu ne ci biir nopp bi jàpp tubaab yombul.
Déedéet, tubaab kanaa du nit.
Au contraire, moo gën a neex a jàpp ki ka nga xamoo ki sobewu, moo gën a neex a jàpp sax ki nga xam ne du sobewut. Bañ na ba booy liggéey koo xam ne jaamukati Yàlla la sax, da ngay bàyyi ba mu war a nekk ak soxnaam, wala nga bàyyi ba guddi, wala nga xool heure bi nga xam ne ci la bidéom di jóg. Man non xamee mu ci tubaab ak américain, parce que loolu waxi dof la di. Man doomu aadama laa xam, amul ku nekkul doomu aadama ci kaw suuf. Te boo seetloo, man li ëpp ci samay demande, ñi may liggéeyal ci lu mel noonu mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci réewu tubaab bi. Nga nekk ci entreprise, ñi lay sonal, wala patron bi nangam wala nangam, yàggoon matugu récemment. Soo paree mën naa la woon vocal, parce que damay bëgg lu may wax nit ki, yéen ñiy wane sama image ngeen déglu ko, dégg ko. Kooku bi ñu waxtaanee, mu wax ma li may wax, ma wax ko li ma ko wax, mu d'accord li ma ko wax. Yaa ngi dégg? Bi ma ko liggéeyalee, man waxuma ñu ko doon finnaal jubóoguñ jubóog moom de, waaye ka nga xam ne dafa bañ jubóom, dañ ko dàq, te moo doon adjoint directeur ba. Noonu man laay fajee nit, noonu laay jëriñee nit. Du ma la woon naan la ndax faju na, yow yaa may xoo ne ma faju na. Loolu nag su boobaa du ma ci ndamu, du ma ci létt, parce que damay xam ne kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu nag soo ko déggee dana tekki ne danaa defal nit te du nangu. Mën naa ñaan te la nga bëgg doo ko gis.
La ilaha illa jub moo weesu.
Su boobaa nag bul hésité ne ma li ma bëgg gisaguma ko, danaa ci daw Safa ak Marwa fekk ba ngay amee li nga bëgg. Ma su may ñaanal nit mu mere ma, te ñaanuma Yàlla ñaanal nit mu mere ma.
Loola nag dafa jiital Yàlla rek, dafay message, waaye liñ am lu mu am ci ay résultats ci ay nopp, kenn xamul nu mu toll. Loolu bokk na ci li tax ñu ñëw fii pour seet si ko. Alors beneen bi ci topp moom mooy wax nga léegi ba tudd njariñu sarax, ñu soog a ñëw ci question actualité. Parce que ñor na Sénégalais yi ci wàllu sarax. Léeg-léeg nga digal nit sarax mu tëju. Ci foofu rek laay ñëw, ñu soog a ñëw ci bi koy ibbi.
Xam nga sarax, soo defee lu dul sa sarax, yàq nga sa àdduna. Gis nga baatu sadaxa dafa garaaw, te man dama ci taxaw lu bëri bëri. Est-ce que xam ne sarax kese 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 rek day faj aaju nit ki, te du sangu, du naan, du takk, doo ko wér daal. Ni mu ko mënee nag, lépp loo gis luy def lu baax rek mën na contraire ba. Dégg nga wax baax, tey courant bi lim ñuy jëriñ noonu la ñu mën a rayee. Loolu nag boo ko déggee rek mooy waxi ne nit dañ la digal sarax boo xam ne nga def ko fekk du sa sarax, nga jaaree fa ba ilaa ajalin musamman, sëriñ dootul man ci yow dara su fekkee mënta seet. Parce que dafay ñëw di la defal hubbeekaay, fekk yow la la tëj du loolu. C'est-à-dire ñëw ne dama koy jox sangat, bëri na koo xam ne dañ koy jox sax muy sangu du gis dara, di sangu di gën a ñàkk sax au contraire, parce que lay mbiram lañ xamut.
Waaw, muy lijjanti dara muy def muy fi.
Parapluie rek muy taw doo tooy. Su ko la ñaanal sa rawxaana dëppootee sa nanga, fekk du loolu. Dañ laa digal sarax boo xam ne du sa sarax. Xam nga baatu sarax ñeenti yoon la ñëw ci alquran. Juróomi yoon la ko alquran tudd, te ci ñeenti saar kese la. Loolu dafa am lu muy tegtale. Samadu. Ñi nga xam ne xam nañ turu Yàlla nag, xam ixlaas lan la, danañ xam lan mooy samadu ci ixlaas. Yaa ngi dégg? Ndax wax nañ mooy carte d'identité Yàlla subhaanahu wa taala. Te samadu, ñi xam salaatu samdaaniya, foofu sax dama ciy jaaree, amul xaajo bu ma ci mënta faj. Léegi nag loolu daf lay timbale ne sarax ci boppam dafa bokk ci yëfi, ndax alquran daf ko leeral ne génnee leen sarax ngir ngeen laabalee ko seeni mbir. Mu waxaat ne bala ngeen di waxtaan ak yonent bi na ngeen joxe sarax. Mu waxaat feneen ne bala ngeen bëggee Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, joxe leen sarax. Kon boo bëggee say jafe-jafe dañ, sarax ko koy dindi. Soo bëggee xam, sarax moo koy def. Soo bëggee mucc, sarax moo koy def. Soo bëggee koo jàkkaarloon mu wax waaw, sarax moo koy def. Ban nag lan mooy des foofu ci ngay xamee nag biddiw nit. Xam nga sarax fa muy jeexee daf lay jox 16. Te 16 mooy buntu doomu aadama yi, ndax ñi xam ram la xam nañ ne 50 buntu la ak juróom benn, muy juróom-ñett juróom-ñett muy 16. Kon baatu sarax dafa dëppoo ak li nga xam ne mooy doomu aadama. Te juróom-ñetti bunti doomu aadama yi du caaxaan ci doomu aadama. Danañ ko tas bis, parce que loolu taxuñu jóg. Waaye li tax ma ne la sarax bi ci boppam dafa am lu mën a jëriñ nit ki ci buntam ak ban sarax la, mooy soo mënta seet, xamoo lan mooy doomu aadama. Nit ki da ngay xam turam, xam lan mooy sirum, xam lan mooy rawxaanam, xam lan mooy biddéewam, xam kañ lay jóg, kañ lay fekk, xam lan mooy tabiam. Tabia ak biddéew du benn. Yaa ngi dégg? Su ko defee loolu soo ko xamee ci nit ki, ci ngay mën a xam lan lay saraxe. Man kaa xamoon Mouhamed, soo ne ma allo, ne ma diw laa tudd rek, xam naa sa sarax même.
Ilaha illallah.
Parce que léegi mu gaaw ci nit ñi sax, nga ne ma allo, man la diw, damaa bëgg a takk diw, ma ne yéen ñaar seen diggante baaxut. Lu ma la ciy wax doo ci teggi bët, nga naan yow seetoo ko di. Man du may seet, damay gis. Te ñaare ba loolu xam-xam la bu ñuy jàng, te dama ko jàng, dama ko mën, dama ko mokkal. Te damaa xam nan la ñuy déchiffrer. Amul tur boo may wax te xaw ma nan la ban tur Yàlla la jàpp wala chiffre ban la jàpp. Léegi nag moo tax may la sarax noonu la mel. Te gis nga tool boo ko toppee pour ñi xam li may wax, xam nga ixlaas boo fa tey tomb ya fa nekk juróom-ñetti tomb la.
Juróom-ñetti tomb.
Juróom-ñetti tomb yooyu moom mooy buntu ramli yi. Moom lañ jël ulbati ko mu nekk 17 tomb muy 16, ndax 8 fois 2 16 la lay jox. Léegi nag yooyu laa la ne moom moo tënk li nga xam ne moom mooy baatu sadaxatu. Sarax nag pour nga digal ko nit ki pour mu war koy def, bëri na sarax yoo xam ne man du ma wax nit ki na ko defal boppam.
Gàttal ak aajo bu mën a doon.
Aaju bu mu mënta doon, su ma la digalee sarax bi nga nangu koy def, yebalal say mbokk ñu jënd andil ma ko, ma liggéey ko. Man du ma wax kenn na saraxel boppam. Xam lan moo tax? Man bu dee lu ñuy rendi, du ma buur rek rendi ko. Bala ma koy rendi dafa am tur Yàlla bu ma koy nandal wu tuddoog sa tur rawxaan.
Bu dee loo xam ne lu ñuy joxe dafa am nuñ koy defee, te du ma saraxel kenn te wér daalu ma la, parce que sarax kese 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 du mooy rek la yëf yi. Wax naa la ko léegi, dafa am turu Yàlla yum jàpp. Est-ce que xam nga baatu sarax soo ko toppee da lay jàpp Allahu, Fataahu, Wahaabu, Razaqu, Wadudu, Haadi, Mujibu. Turu Yàlla yooyu ku ko xam nag moom daf lay jox li nga xam mooy 972, mooy li jàpp Ixlaas. Te 972 boobu ci biir Latifa ngi ci biir muy 903. Yaa ngi dégg? Léegi nag kon soo xamul turu Yàlla yooyu noonu, nit ki saraxam bu ñëwee doo ko mën a wir daal, doo ko mën a zikaral. Te bépp sarax booy def te àndut turu Yàlla dafay lor borom. Moo tax ngay dégg nit mooy la man dañ bu ma tuur deret. Yow tuuroo deret, ñeenti tànk yi nga soxla, ndax ñeenti maqaama yi sarax ñëwee ci Alquran moom la ñuy wër. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Dégg naa bu baax.
Kon su ko defee sarax dafa am yoon, du ñëpp ko mën a def, du ñëpp ko xam.
D'accord, soo bëggee xam sa sarax ci gàttal des na, nee na leen semaine prochaine dina ñëwaat ci wàllu li nga xam ne sax Cheikh Baye li nekk ci moom dafa bari, géej la. Alors dernière question bi mooy question actualité. Wax nañ la ko léegi, soo bëggee xam nag sa sarax yow, moo xam kayit, moo xam ngay liggéey ci place, moo xam ak soxla bu mën a
Est-ce que xam ne ñi nga xam ne amuñ kayit ni nekk bitim réew, bëri na ñoo xam ne jarut ñuy sangu, jarut nga leen di ñaanal, sarax rek la ñuy def, seen xaajo faju.
Nga ni?
Lu wér laa la wax, c'est-à-dire man su may wax mbiru kayit sax damay wax fi mu gën a jafee muy Amérique, fa laa ëppee résultat.
Waaw, citizen national green card.
Fa laa ëppee ñu ma defal ñu am kayit, te ba tey itam am na nag ñu ma fa liggéeyal amuñ kayit. Ba fii may wax ak yow maa ngi leen di ñaanal Yàlla pour ñu am, parce que li tax mooy waxuma ku ma ñaanal nga am, mais man damay xool li nga xam ne mooy axle be muy majeure partie bi. Man 100 personnes suñ ma jubloo ci kayit, kenn ci amagut.
La ilaha illallah. Te ñooñu mooy ñuy dëgër lañ.
Li tax ma koy waxaat fu ma toll, benn nit laa masa ñaanal te amagut kayit, xamut lu ma deful ngir moom. Am na loo xam ne nag Yàlla du la ko may, waaye képp ku ma mas a ñaanal nga nekk Amérique, ñëw nga sama kër. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Gis nga montre bii ma takk, barki démb la ko fi borom andi. Soo bëggee buñ paree ma woon la numéro am, mu ngi ci dëkk bi, ñëw na. Barki démb la ñëw fii laa la wax, sama kër fii nii fi la yendu. Pour wan la ne la dëkk bi ci boppam, àdduna ci boppam, ñaanal nit ki dafa xaajuwut nga koy forcer ci sa bopp. Defal lu baax rek mu toppatoo boppam.
D'accord, aywa, defal lu baax mu toppatoo boppam. Dëkk ba mu nekk, xëy na yéen a ngi koy gis nii, mais cosaanam fa mu nekk ca ginnaaw Saalum, boo fa demee xale bi la gën a tuuti, macha Allah, xalimaam du laal suuf. Loolu moom amul ma dem te ñëw. Waaye ci question actualité ma bëggoon nga ñëw si, ndax dégg nga ko léegi, audience yaa ngi bëgg a bari. Li nga waxoon am na message boo lancé woon ci DTV, nga ne lii ma gis ci ndaw ñi baaxul. Alors bi nga ko waxee ci accident bi ci yoonu Mbuur, am na maara day taali cinq morts ya, kenn ñaanu ko Yàlla, ñaanuñu Yàlla loolu. Ay diw maa waxoon li nangam, chaque jour nga wax ko. Waaye suñ problème lan la diggante Ousmane Sonko ak gouvernement bi, toj bi ñu toj oto bi, lan la Cheikh?
Balaa may ñëw ci loolu sax, damay profité ñaanal suñ mbokku laayeen yi nga xam ne seen appel bi fii ak 2 fan la wala 3 fan. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te Yàlla nañ ci dem ci jàmm, génn ci si jàmm. Di ñaan Yàlla lépp luñ fa ñaan Yàlla nam nangu, parce que ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne njabootu Limaamu Laay lañ. Ndaxte képp kuy yeewoo Dakar da nga war a xam ne moom gëddëm yow amoo lu kem bu ni mel. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa nga xamante ni mooy njabootam, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen, te ñun incha Allah danañ teew ci appel ba. Yàgg nañ ciy dem. Beneen bi mooy tamit ñu ngi nuyu waa Saalum yëpp, rawatina suñ mbokki Taïba ña ngeen seen ziyaare bi ni ki démb, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ndokkeel ci loolu. Ndaxte Saalum nga wax, man fa laa dëkk, wax naa la ko, te sama lépp tamit Saalum laa koy wutee. Waaye sëriñ, wax naa ko, waxati naa ko, ndawi jamono ji atum ren mii na nit ñi ut musluwaay, ndax deret dana bëri, waxoon naa leen ko, accident yi danañ bëri, lakk yi danañ bëri, te ay place yu mag lay doon. Maa ngi dégg sax benn boy ma ne kanaa lakk yi Sénégal. Déedéet, man bu may wax man àdduna bi laay wax de. Li ma lay wax nii parce que atum ren bi dafa am aaya bu mu jàpp te aaya bi dafa lëndëm. Loolu nag moo may dugal ci li nga xamante ni moom nga wax léegi. Nee naa ndaw yi ci boppam, violence mayewu dara ci kaw suuf te du ko mas a maye. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gañe gi gën a fort ci gañe moom moo ko gañe ba Yàlla seexal ko ci Alquran ne ko inna fatahna laka fathan mubiinan. Waaye masta jog ci li nga xam ne moo dem ci li nga xam ne moom mooy violence. Waaye am na lu ma gis ci réew mii, man damay naqari na ma torop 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 torop. Man ku nekk xam na ma sama position ci li nga xam ne moom mooy wàllu politique gu Sénégal. Man damay politicien, gëwuma ci kenn. Waaye nee naa projet Ousmane Sonko bii man gëm naa ko, te gëm naa ne su fekkee gañe na réew mi doxal ko, damay bokk ci ñu koy jàppale. Nee naa su wote amoon tayit man moom laay woteel. Waaye du ma mas a ànd ci nag jóg leen ñu toj, jóg leen ñu reyante, jóg leen ñu xeex. Du ma ko def, du ma ko digle, parce que li tax at miñ ko bugg a def dafa nekk at moo xam ne dereti ndaw daf fi bëri, te nuñ gën a favoriser loolu ndaw yi di gën a dee. Tamit accident yi xew, Mohamed, seetlu ñaat kan nga ci gis mu dee ci ku dépassé 40 ans? Li ci ëpp ay jeunes la ñuy doon. Waaw, bu jeunes yëpp dee, fan lañ jëm? Beneen bi mooy maa ngi seetaan télé keroog, gis ñuy toj veeram ci kawam. Li ma gën a naqare ci àdduna loolu ci la bokk. Parce que doomu aadama bayee ko xàqam, bayee ko xàqam.
Man nag nee naa dama koy wax, politique gu ma, du ma defi campagne, na leer. Ñaareel ba itam, ak ku mënta doon ci kaw suuf, kenn gënul may xam politique ci sëriñ yi nga xam ne ñoo ngi feeñ ci télé bi. Parce que dama ko def, dama ko xam bu baax a baax. Mais liñ def keroog Ousmane Sonko, bokkuma ci ku ci ànd. Te beneen ba, lu ma mas a def, def naa ko, mooy toog naa jël sama kurus ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Waxuma nag mooy jël réew mi 2024 de. Man bokkuma ci ñu waxagum loolu. Parce que li ma gis man, maa ngi ciy liggéey, te su dakkut maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ci ndam. Waaye képp koo xam ne ku bëgg Ousmane Sonko la, na nga ko ñaanal, ndax soo ko ñaanul jotagul ci réew mi. Déglu baax li ma lay wax. Président bii ne fi pareegut, te su toppee li nga xam ne mooy nguur, dana taal Sénégal.
La ilaha illallah.
Bàyyi nguur gi am ngor, bàyyi ko ñi bàyyi keneen jël nguur gi. Dégg nga baax li ma la wax. Wax keneen nag laa wax, xaw ma kan lay doon, new ma di ko wax. Te loolu maa ngi ci profité na ko sëriñ ci def, ndax xam-xam baa ngi fi, nañ ko dem laaji ko ñu ko xam, ñi nga xam ne dañuy ñaanal leader politique yi. Dégg nga ne, yëg nga ne am na mbir yoo xam ne soo ko wëroon Sénégal, région bu ne nga dem def ko fa. Ki ngay ñaanal ni mbindeef mënta tere du doon président. Wax naa la ko suñu émission passée. Te yooyu ay secret la. Te nag ni ma gis muy doxee nii, man su continuer dana ma jaral ma defal ko Ousmane Sonko, taal sama oto, jël sama xaalis, liggéey ko ngir moom. Parce que projet bi nga xam ne moom la yëkkati, moom amal na njëriñ Sénégal, mais day fekk mu bàyyi violence bi de.
Violence bi daal moo la ci naqadi.
Man du ma ko mas a cautionné pour ñuy toj di taal.
Mais est-ce que nee nañ maanaam bu deful nii, def na ko Khalifa Sall mu yomb, mu def ko Karim Wade génn ko réew mi sànni ko Qatar, opinion yooyu noonu, est-ce que Ousmane Sonko bu deful nii yëf yi?
Nee naa la, gis nga, boo rek boo bañee sa noonu, sa deeyin mooy ñaaw. Gis nga Ousmane Sonko su waree doon président de la République, mbindeef mënu ko xeñ. Déedéet. Tëj ak lu nekk ci mën a xew, mais mbindeef mënu ko xeñ. Te attention, waxuma danañ ko tëj de, mais tëj ko du yomb de. Waaw, loolu moom ma wax la ko tey. Du wut koo xam ne tëj a koy yàqal li nga xamante ni mooy nguur gi. Kaso du ko yàqal, non non. Kaso mënut yàqal Ousmane Sonko Sénégal.
D'accord, léegi dernière question mooy lan mooy sa pexe kon, lan mooy solution bi léegi ak ndaw ñi? Lan mooy
Solution bi mooy ndaw yi ci boppam nañ fas yéene dem liggéey te wuti kaaraange. Bàyyi li nga xam ne mooy violence bi, parce que amul ñu njëriñ ñun. Amul njëriñ. Waaye nag buñ la naree tooñ nga défendre sa bopp du bàkkaar. Défendre sa bopp du bàkkaar de. Waxuma ne ku ñu nar a lor buñ défendre suñ bopp, waaye nag buñ provoqué, buñ violé. Ñaareel ba, nañ def marche, waaye buñ yàqal suñ bopp liñ moom.
Dëgg la.
Ndax tey suñ yàq tojee réew mi, lakk ko, Ousmane Sonko jël réew mi, dafay sonn. Te su boobaa ñun ñoo koy njëkk a weddi, ndax du ko mën a liggéey. Kon nañ delloo suñu xel te delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne ki war a doon président kenn mënul ci dara. Waaye damay wax ne képp koo xam ne kuy ndaw la, waxoon naa ko, waxati ko, utal kaaraange te nga moytu atam ren mii bañ génn ko ba romb ko, parce que at mu lëndëm la, at mu jaxasoo la, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ay.
Message bu am solo la mu nekkoon Cheikh Baye Thiam Yacine. Léegi nag ñi la soxla fan lañ lay fekk par rapport ak tamit ñi lay woo? Parce que dégg naa jot la yombul.
Képp koo xam ne daal soxla nga Cheikh Baye Thiam Yacine, woo ko ci numéro yi nga xam ne moom moo affiché, mu jox la rendez-vous nga fekk ko këram. Benn kër laa am, bougé wu ma, daw ma, randu ma. Maa ngi cité Soprim. Soo wootee dinañ la tegtal, wax la fi ma ne. Man ngay jot, ku woote doo jot keneen ku dul man. Jarul laajte kan laa jot. Man awma secrétaire, kenn du ma wuyul samay téléphone, samay liggéey maa koy defal sama bopp. Soo ma wooyee jotoo ma, toogal xaar, dinaa la rappeler.
Jërëjëf. Lan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa, jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon Cheikh Baye Thiam fii ci Allô Sénégal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.